Waaw, ba tey am na si combat boo xamante ni moom lay waroon njëkkee, mais dañ ko mujjee, muy diggante Boy Niang numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy Tapha Tine. Cek message boo si sànni Boy Niang mu bëree ni mu bëree ak way juróom góor nii ak naa yooyu, yéen message nga si lancé?
Waaw, non, loo am na loo xam ne kon tey Boy Niang dañ koy ñaanal rek mu préparé waat defaat, ndax moo ngi si sax. Wax dëgg Yàlla, ku xool tey combat bi mu indi nii, combat moom ak Tapha Tine, indi na état bu yéeme. Waaw, làmb nag moom moo demee noonu. Làmb moo demee noonu. Wax dëgg Yàlla, teg na ko si yoon, def na li mu waroon def. Xam nga, ñëw na ba si làmb ji, xam nga, xeex gaañu, te ku gaañu nag moom, wax dëgg Yàlla, am na yoo xam ne dootoo ko mën. Waaw, noonu rek nga mënoon def.
Gaañu bi yoon loolu mu nëbb ko, waru ko woon signaler arbitre rek. Gaañu arrêté combat bi.
Waaw, xam nga, nit ku ne xam nga tey fi mu ne nii tey bu woon ki nga xam mooy entraîneur am, bu ko waxoon dinañ ko signaler. En tant que nëbb nañ ko ba affaire yi daanaka ba ñu jox kële victoire. Yaa ngi ne tey mënoon na daan Tapha Tine, bu ko daanee ba pare ñu soog a, ndax man ba may bëree ak tey ki nga xam ne day mooy Seexu Jéen. Waaw, man sama loxo dama damm.
Yaa Seexu Jéen.
Maa Seexu Jéen ba may bëree ak moom, xeex nañ xeex boo xam ne man ba ma demee ba sëñu kër nag, ba ma demee ba kër ga nag laay soog a sentir ne man damaa damm. Xam naa tamit tey ki nga xam ne booy ñaa combat bi yàgg na, xam nga la tey am na lu bëri loo xam ne tey commencement teg na ko si yoon, dem na ba si biir loxoom am loo xam ne moo ko si dal, moo taxoon mu doon bëree noonu. Waaye dañ koy ñaanal rek mu toppaat ay entraînement am, gëmaat ay entraînement am, li mu yor nii mu gën ko renforcer, liggéeyaat te xam ne làmb moo ngi si kanamam.
Est-ce que tamit attaque mbër ëmb boobu nga xamante ni moom la ko Tapha Tine ëmb, Tapha Tine sut ko ëpp ko di nangu mu koy ëmb si côté saako yi, est-ce que loolu yoon la?
Waaw, xam nga mooy li ñu lu ma la wax rek. Xam nga tey combat bi bëri nañ, am na calcul boo xam ne indi woon na ko, dem na ba si biir calcul bi faussé na. Faussé bi mooy loxo bi moom amatul loo xam ne man dinaa ko si wax wala benn affaire ak yooyu. Waaw, ndax tey calcul bu mu indi woon, loxo bi moo ko faussé, moo tax li mu waroon liggéey mënu ko liggéey. Ah, Yàlla def na tey Tapha Tine, Yàlla may ko victoire, may ko ndam, Yàlla na ko ndam li jik. Waaw, kay ki nga xam ne mooy Boy Niang tamit na préparé waat rek te xam ne am na leneen yu nekk si kanamam.
Boy Niang dafa dugg ci poids lourd yi ñaari yoon, ku si mel ni Lac de Guiers échec, ñëwaat ci Tapha Tine échec. Est-ce que du yoon mu wàccaat mayaat yeneen ay ñoom Garga sens, wala day posé wu taxawaat foofu xaaraat, wala mën naa jël Papa Sow?
Waaw, non, xam nga fi mu ne nii aajo des na si ménageur am, moom ak mbër mi. L'essentiel na topp ay entraînement am. Waaw, lu ko ku ko làmb jox rek mu bëreek moom. Man loolu laa gëm quoi. Xam naa ne moo ngi si quoi, waaw.
Du ma ko génn te laaj ma la ko. Cek, est-ce que Pikine mbooloo gars yi bu ñu lay woo di la nemmeeku naan la mbër am naa combat wala équipe bi nii nangam ak nangam?
Waaw, man am na yoo xam ne du ma si mën a sori. Man l'essentiel Pikine yëpp laa seexal jàmm, ñëpp. Waaw, Pikine yëpp laa seexal jàmm, ñi samay waay lañ, samay kii lañ. Man nag amatuma jot. Waaw, amatuma jot, wax dëgg Yàlla, jot bi laa amatul. Moo tax am na ñu bëri ñoo xam ne tey duñ ma gis. Wante képp ku dëkk Pikine ngay bëre, maa ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam, waaw.
Kon daal 100% Pikine bi daal yaa ngi koy rafetlu bu baax a baax.
Maa ngi ñaanal Pikine yëpp, 100% ñëpp daal maa ngi leen di ñaanal Pikine, képp ku fay bëre, nekk mbër di bëre, maa ngi lay ñaanal ndam.
Yaa ngi ko ñaanal.
Waaw, maa ngi lay ñaanal ndam, Yàlla na Yàlla may ndam, waaw.
Kontaan naa si yow.
Maa ngi lay nuyu nag, di la ziar, di ziar ñëpp. Ah, Yàlla na Yàlla def jàmm.